Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës: Touba Kandiané ab commune la, ma nga ca commune bu Ngent Pathé, département bu Koungheul. Ñetti gone nag la ñu fëkk, yóbbu leen ca àll ba, rey leen nag ci anam yu ñaaw a ñaaw. Ñaar ña moom nañu def sax seen bopp kenn mënu koo tudd, muy lu doy waar. Askan wa yeewoo nag kon ca dëkk boobee mankoon nañu ne ay jinne daal ña nga ca gannaaw, ba tax na nag ña ngay wooteek wàllu. Ci jamono jooje nag gendarmerie moom ubbi na ca ab enquête. Inspecteur général bu police nationale nag di Seydou Bocar Yague, tey jii lañu ko samp rek ci bopp police bu Sénégal, ci teewaayu jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome. Mu am yaakaar nag bu baax a baax ci kii ñu samp bees, ndax jàpp na ni nag lépp luy liggéey ñu sant ko ko, am nañu yaakaar nag mu matale ko, moom Seydou Bocar Yague boobee. Moom it gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu ne lépp lu soxal wàllug délinquance dana ca def kéemtalaay kàttanam, fexe tamit ba rattaxal diggante askan wi ak takk der yi. Dinañ wax nag ci leneen, muy maître Ousmane Seye mi nga xamante ne nag yëkkati na ay kàddu jëmale rek ci cour de justice bu CEDEAO, di ëttu attekaay boobu bu CEDEAO nag, la nga xamante ni moom la xam leen muy ak coppite yi ñu war a indi, mbaa boog sax ñu daal di neenal charte bi tënk parrainage ni ko ëttu attekaay bu CEDEAO di sàkkoo. Moom maître Ousmane Seye nag loolee gis na ni daal du lu mën a nekk, da koo lànk. Moom maître Ousmane Seye, avocat bi nag daal di jàpp rek ne kon juridiction boobee daal na muy doxee ci gis-gisam dafa dëppoowul ak yoon. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi tey. Moo nekkoon ganuk Info Matin. Wàllu tàggat yaram, Sénégal nag daan ci toftal xët yu njëkk yéenekaay. Bu ngeen taaxirlu tuuti, ñu faram fàccee xibaar yi. Ca Touba Kandiané la ñuy doore xibaar yi, mbokk yi. Ma nga ab commune la, ma nga ca commune bu Ngent Pathé. Commune bu Ngent Pathé la nekk ca département bu Koungheul. Foofe nag ñetti gone, ni ma ko xëyee ci ponk yi, la ñu daal di fëkk yóbbu ca àll, faat ci anam yu ñaaw a ñaaw. Am na ca ñaar ñoo xamante ne sax kenn mënu leen a xool ndax rek nañu def seeni bopp. Loole nag tax na baaskan wa nekk ci jaaxle, waaye ak lu mën a xew ñoom jàpp nañ ni yëf yi daal mbirum jinne la, loxoy jinne génnu ci. Loole nag la ñu jàpp. Ci jamono joojee gendarmerie ba nga ubbi ab enquête ngir xool dëgg-dëgg lu sabab yëf ya. Omar Ndiaye, Boubacar Fall bopp ci leeral.
Dëgg nag def nañ ko te ku ñuy dimbali nag ñu sant.
Njàqare ak xol bu jeex moo am ci dëkk bi di Touba Kandiané, bokk ci commune bu Gént Pathé, département bu Koungheul. Ñaari xale, kenn ki toll ci fer, keneen ki xaw a ràññeeku, ñoom la ñu faat ci diirub weer rek. Lu nu mel rek jaaxal lool askan wi.
Tiis na lool te métti, ndax dañoo toog ba 7 heures di bëgg a jot, heure yi ñu war a sang xale yi, ci lañ xool xale bi, gisuñ ko. Ñun ñëpp ñu daw ci gannaaw kër bi, benn toolu gerte ngi foofu ci pegg sump gi, ñu gis fi mu këpp xale bi, ñu yëkkati ko, waaye fekk boobu àndatul ak bakkan. Man ba ma ko jëkk gis, damaa yaakaaroon ne dañ ko caw ay jaasi, ndax ñetti dagg-dagg la bopp bi def.
Waxtu tàkkusaan jëm timis la mbir mu doy waar moomu di amee saa su ne, te fi ñu leen di faatee 100 mètre rek la ak dëkk ba.
Dafa tëdd këpp, mais boobu nag bopp bi moo toj. Bopp bi toj, waaw. Ah, xam naa dañu yaakaar ne da koo dóor si garab. Pour bi ñëwee moom gisuñ fi tànk, gisuñ dara. Xool nañ ay tànk, mais man ay affaire kondrong de la gars yi di ñaaw.
Daanaka mbir mi ci similaak saa lay xewee.
Ma génn dajeeg Pape, laaj ko ko, mu ne ma gis nañ ko de, waaye suñ borom moom na ko. Ma ne ko déet, ma loolu gëwuma ko. Booba laa wëññe ko dama da feete fam ne ma dajeeg góor gi mu ngi ko leewu ne man ma yuux ko daw. Fi mu ne jaaxle dëgg nag def nañ ko te ku ñuy dimbali nag ñu sant.
Mbir mi dugguleet bile mooy ñetteelu yoon bi ci mujj mooy bi am démb te mu yóbbaale bakkan. Beneen yoon ba xale bi dafa mujj sauvé rëcc gannaaw bi mu fanaanee ci àll bi, ci baset ga la mujj feeñ.
Kim jël muy mag daal tey mooy xale bii nga xam ne am na ñetteet, waaye ñi ci des kenn mënul wax, mënuñoo wax. Mën nañ jéem dox nii rek di dox, waaye mënuñoo wax. Gars yi dañ daan dem ne fu 6 heures jotee ñu dajale xale yi. Dalay yaatal ba nga yaatu, mu defaat la muy defaat.
2 weer ci gannaaw dëkk bii di Touba Kandiané tàkkoon na ba jeex tàkk. Tey musiba mbaa kumba wu ni mel gane si leen. Askan wa nag di sàkku ci ndimbal ci kilifa yi ñu wallu leen laata seen xale yi dëkk bay jeex.
Ñu koy jaajëfal Omar Ndiaye. Inspecteur général bu police nationale nag, tey jii lañu ko samp ci bopp police. Moom nag, jëwriñ yi nga xamante ne moom la ñu dénk biir réew mi di Antoine Félix Diome, moom moo ko daal di samp. Ñu gën ko xam ci Seydou Bocar Yàgg. Mu nekk nag koo xamante ne daal jàpp nañ ni daal dana def liggéeyam nanu ko bëggee, ndax jëwriñ ji di Félix Antoine Diome loolee la xamle. Seydou Bocar Yàgg nag xam bu baax a baax li koy xaar, bokk na ci gën a xeex wàllug délinquance nee na, waaye dina fexe tamit ba askan wi ak takk der yi seen diggante gën a mën a ratax. Alassane Ba ci leeral.
Dépôt de gerbe bi nga xamante ni jëwriñ jër wàllum biir réew mi def na ko, moo tàmbali li nga xamante ni moom mooy cérémonie bi. Biñ ci jógee, directeur général bi dem daal di bind ci livre d'or bi. Revue daje mu def ko, Ousmane Sy daal di dem. Ministre mi nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni jot na ko def ci bopp police nationale. Directeur général bu bees bi nee na am na ci moom yaakaar, yaakaar na dina wéyal liggéey bi ni mu gën a rafete.
Sa nomination.
Falam ci boppu kuréel bi day fësal rek taxawaay bu mucc ay bi mu mës a am ci bépp liggéey buñ ko mës a jox. Loolu rek day dalal xel ci li nga xamante ne moo koy xaar ci waru kaaraange, te mu war ci taxaw bu baax a baax.
À relever.
Ci ordre du jour numéro 1 bi nga xamante ni liir na ko, inspecteur général de police bi di Seydou Bocar Yàgg daal di décliner li nga xamante ni moom mooy ay priorité am.
La police nationale.
Police nationale moom, saa su nekk mu jàmmarloog ñoo xamante ne ñu ngi xool ni ñu jaar pour vraiment mën a amal seen liggéey. Bokk na ci ñooñee ñi nga xam ne dañ leen di duppee ay bandi, dañuy def ay ñaawteef fi ci réew mi.
Maître Ousmane Seye nag moom àndul rek ci arrêté bi tukkee rek ci ëttu attekaay bu CEDEAO. Ëttu attekaay boobu di sàkku rek fii ci Sénégal charte bi tënk nag parrainage ñu neenal ko. Moom di maître Ousmane Seye nag di xamle daal ne ëtt boobee na muy doxee nag dëppoowul ak yoon, te nag dara leeru ci, dara wóoru ci. Tey jii moo nekkoon ganu ko Infos Matin, ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Sénégal def na loolu, suba CEDEAO mun na ñëw ne ko sa constitution bi changé ko parce que respecté wul tel principe, respecté wul laïcité extra. Te loolu du rôle, du cëru cour de justice de la CEDEAO. Benn compétence la am, mooy bu ñu violé ak yelleefu doomu adama, moom mun na dem joytu ko foofu. Bu boobaa, bu cour bi constaté ne violé nañ sa droit, daf koy réparer, daal di la jox ndàmpaay wala jox recommandation état bi ne ko bu beneen yoonee defal nii, wala boo munee def nii, def nii, def nii. Loi boo xam ne say député yoo xam ne peuple sénégalais moo leen élire, ñu voté une loi constitutionnelle et sur le parrainage, amul benn organe mu nekk justice wala beneen organe Nations Unies extra amul droit def injonction benn pays souverain ne ko loi bi nga voté na nga ko dindi, te loolu Sénégal du ko def.
Ma ngoog Dugar nag foofee daanaka laale bu metti moo amoon rek ci diggante ay ndaw ak takk der ya. Li ko sabab nag bokk na ci DSCOS mi ñu ne dafa am nag ay kër yoo xamante ne nag daf ko daal di toj. Loolee merloo lool askan way yeewoo foofu, ndax jàpp nañ ni nañu doxalee daal dëppoowul ak yoon. Waaye bu nu sukkandikoo ci askan wa nag, ñoom li ñuy sàkku fi mu ne nii mooy nguurug Sénégal na daal di taxaw nag ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne ñi ngi ko gàll. Booy xool ay responsable yoo xamante ni nag ci ay société waa ñi ngi koy gàll rek ñenn ci askan way yeewoo foofu, ñenn ñoo xamante ne dañoo ñëw kon bëgg a teg loxo rek seenub suuf. Ñu teewlu ci Ousmane Dione, moom moo wax ci turu askan woowee. Abdou Diouf Diagne moo taataan ay kàddoom.
Lépp loo xam ne yoon la dox, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, mais tey réveil bi moom dafa metti. Réveil rek gis gaay di toj, loolu du yoon, loolu dañ koy dénoncer, loolu duñ ko accepter. Loolu mooy problème bi, duñ ko accepter. Pare nañu pour lépp. Dëkk bi daf dëkku cosaan la. Yor nañu ay titres yu valable, mais fii moom niñ koy waxee rek, zone bu xaw a stratégique la, zone bu am solo la. Gars yi moo tax bëgguñu bàyyi dara ak zone bi. Ñun nag duñu leen may dara, duñu leen bàyyil dara. Loolu moo fi sës. Combat bi lu ñu li ñu jaral tey mooy que dañuy xeex jusqu'au bout pour gars yi quitter fi. Gars yi dañoo tabax ba pare, gars yi di ko toj. Loolu du yoon. Loolu ñu ngi wax le président de la République, le préfet du département de Rufisque, mu ñëw mu xool situation bi, parce que situation bi métti na. Le maire de Diamniadio moom dafay war a ñëw, dafay war a ñëw nemmeeku waa Dougar, parce que situation bi situation bu doy waar la. Ñun nag duñ ci arrière.
Mu ngoog, mu nekk rek kàddu yu tukkee ci askan woowee doon ñaxtu. Lu soxal nag ci université virtuelle bu Sénégal, ñu ne boo moyul at mi nag dana daal di niil, kon kenn du jàng ci étudiants yi, ndax ay jafe-jafe yoo xamante ni étudiants yi ñu ngi koy dund. Moo waraloon sax ñoom étudiants yooyu nag doon janoo ak taskatu xibaar yi, di sàkku rek ci kilifa yi ñu gàll njàng mu kawe wi, ñu gestuwaat daara joojee, ndax amuñu benn ordinateur di jumtukaay boo xamante ne mën na leen a dimbali ngir nag ñu jàng à distance, waaye tamit soxla nañu wàllu connexion. Ibrahima Diamé.
Étudiants yu bees yi lay door a am seen bac ne jaaxle nañu, tiit nañu ci seen ëllëg. Seen njàng mi demul dikkul depuis bi ñu leen orienté ci université virtuelle bu Kaolack. Jàng guñu lu ñu xam, defaguñu benn cours à distance bu dal seen xel. Li ko waral nag moo di ne seen jumtukaay yu jëm ci wàllu ordinateur ak support de connexion yi muy àndal jotaguñ ci. Waral kon amicalu ENO bi génn fëgg ci table bi.
Chaque jour ñu déploré ko, chaque jour ñu wax ko, waaye kenn faale ñu. Moo tax tey ñu woote lii. Te nag lu ñu metti lenn kese la, surtout ñun ñi nga xam ne mooy waa promotion 8. Dañoo bëgg ñu jox ñu suñuy outil de travail ñu jàng. Il est temps, voilà, il est temps. Suñu morom yi am nañ bac, ñee ngi si yeneen amphi di kii. Ñun université virtuelle ñoo waroon jiitu ci affaire bi. Depuis lors ñu ngi ñuy seetaan.
Étudiants yi nag di ñaawlu bu baax a baax ni nga xamante ne seen université bile, ñii di seen kilifa yi joxuñ ko gëdd, dañ ko seetaan.
Sacrifié wuñ seen njaboot buñ ñu sacrifié. État du Sénégal, jug leen si lii. Étudiants yi sonn nañ.
Muy ay dysfonctionnement yu nga xamante ni nag day am jeexital bu baax a baax ci lii di calendrier examen yi, waral étudiants yi di traîner lool ci seen njàngum université.
Calendrier examen yi, gars yi ñu ngi siy wax, ñëpp ñoo war a booloo doon benn, ñu ànd xeex xeex bi. Ministre bi moom bu dee mënul na démissionné, keneen ñëw. Il faut qu'il démissionne, il faut qu'il démissionne, keneen ñëw.
Université virtuelle bu Kaolack nag di ENO bi mu ngi dalal ren jile lu mot 1281. Ñoom nag ñuy laaj nguur gi mu teg leen ci condition yu nga xamante ni daañu mën a réussir seeni njàng.
Njàng mi wax nag bi yoon ci jàngalkat yi ñu fas yéene rek kon recruter, seen lim toll ci 5000. Mu mel ni nag loolee ba nëga ni ab déggoo amul, dafa daal di rek kon féewale ministère bi nga xamante ne moom la ñu gàllu wàllu njàng mi ak ñenn ci syndicalistes yi. Bokk na ci syndicat yooyu, syndicalistes yooyu bootu ci SELS. Ñoom nag lañu ñaawlu bokk na ci vidéo conférence yi nga xamante ne nag ci la ñuy jaarale ngir mën a waxtaane lu bare bari. Ñoom bu weesoo loolu, ñu ne lépp loo xamante ne wàllu recrutement la, nañu fexe nag ba def ko ci anam yu leer a leer. Dañu ci ànd ak Abdou Diouf Diagne.
Conférence ngir waxtaan ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi si lu soxal recrutement jàngalekat yi, SELS authentique daal di ñaawlu doxalin wi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdou Fati ak ay naataangoom, mbir mi réew mi yépp la soxal, moo tax nag ñuy sàkku ñu daal di amal ab recrutement boo xam ne ci concours la ñu koy jaaree.
Ba pare également tey kenn mënuñu convaincre ni waruñu def présentiel. Jàngalekat yi nga xam dañu am ay asthme, am ay tension, ñu ngi jàngal ay classes pléthoriques. Président de la République fan yi recevoir na ay junniy junniy xale. Fan yi politiciens yi ñu ngi def meeting partout. Recruter jàngalekat yi gaa d'accord nañ si, mais nañ leen di recruter nañ ko xoolaat. Donc amul benn raison ñi nga xam ne amuñu diplôme professionnel ñu xëy rek jël ay dossier rek ne dañ leen dugal système bi. Ñu ngi nag araftu ñëpp ni loolu suñ ko defee engagé wul SELS authentique.
Bëgg-bëggu gouvernement bi mooy lépp daal di leer. Loolu mooy tontu directeur bu communication bu ministère de l'Éducation nationale, muy xamle ne doxalin wi munta yàq dara ci solo si nga xam ne moom la waxtaan wi di am.
Bépp acte bu muy posé, dinañ waxtaan ak acteurs yëpp. Loolu nag dafa am solo ndax dafay tax li nga xamante ne bii moom la ñuy bokk ñu di ko waxtaanee. Que nag bi def ko ci réunion boo xam ne li ñuy wax présentiel, ñëpp teew, wala boog ndax mbas mi ñu def ko en visio, man gisuma lenn loo xamante ni bii dina ko yàq ci débat yi.
Jamono ji nag li nga xam ne moom moo soxal naka la ñuy jëlee jàngalekat yooyu, déggoo amagu ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq. Ci fàttali nag, gouvernement bu Sénégal dafa lancé programme boo xam ne daf see jël 5000 jàngalekat ngir nag daal di fexe ba école yi am jàngalekat yu mat, te it daal di xeex li nga xam ne mooy ñàkkum xëy mi ñu nemmeeku ci ndaw ñu bëri.
Ca diwaanu Sédhiou la ñuy wutali. Sédhiou googe nag lu ëpp junni junni ci ndaw nag daanaka ci moto Jakarta dawal ga ca la ñuy yëngatu di ci fortaatu kas néew. Ñu gis tamit ne bu vacances jotee daanaka ñu bari bari ci ndongay tamit dañuy ciy dugg muy dawalum Jakarta yooyu. Li ko waral bokk na ci fexe ba mën a jënd seeni fourniture yoo xamante ne dañ koy soxla ci wàllug njàng mi, muy chômeur yi ba ci ñenn ci étudiants yi. Ñu ne bari na nag li ñuy dugg ci liggéey boobu, waaye ba nëga ni ndaw yi ñu ngay wéy Di jànkonteel ay jafe-jafe. Fonds force Covid 19 nag la ñuy xaar ci diwaanu Sédhiou, dañu fay fekk ji Bakary Konté.
450 millions yi fonds Covid 19 bu ñuy jagleel dawalkat moto Jakarta yi bëri na coow loolu ci réew mi, rawatina fii ci diwaanu Sédhiou. Dawalkat moto Jakarta yi di ne ñi ngi xaar tem ñu daal di indi xaalis boobule.
Lam ñu jagleloon am na fu mu tagee, xamuñu fu mu tagee. Alors bi mu ko laajee loolu, defe naa président moom it ci la mu foogoon mooy ni que ministre bi nee na wàcce na ko ci gouverneur yi. Alors gouverneur yi ci seen bopp, ci seen représentant bu Kaolack mooy gouverneur Alioune Badara Mbengue, moom jël na kàddu ni vraiment ñoom à leur niveau jotaguñu fonds yooyu.
Ñoom sax ñenn si ñoom ñi ne subvention bu nguur bi joxe du doy, ba pare war na taxaw jàppale conducteur moto Jakarta yi pour nag xeex lépp loo xamante ne jëmee na ci immigration clandestine.
Maa ngi wax président de la République, suñu 450 millions lii moo koy doyul doyul. Mu bàyyi xel bu baax si jeunes yi, surtout les jakartaman. Immigration clandestine wóorul parce que sa bakkan bi mooy des foofu.
Fii ci diwaanu Sédhiou ay junni junni ndaw ñoo nekk di yëngatu ci secteur Jakarta yi, ñi bëgg nag gouvernement bi daal di leen organiser, jàppale leen.
Il nous appelle à mieux s'organiser. Ñoom dina ñu dimbali ñu pour ñu am ay permis de conduire A1 ak ay formation casque, ainsi de suite. Donc moom jël na engagement boobu suñu kanam ni vraiment dinañu ci dimbali.
Bëri na si ñoom ay père de famille ak soutien de famille ñoo xamante ne ñoo assuré transport urbain bi fii ci commune yi nekk fii ci région bi. Ñu bëgg nag ministre Mansour Faye daal di taxaw décanter situation bi lee, génnee leen ci jafe-jafe yi.
Sédhiou, Kébémer nag lanu fa nemmeeku rek mooy ñu baree bari ci ndawit ñàkk nañu seen bakkan ci géej gi gannaaw ba ñuy àbb nag gaalu looco yi ngir mën a tukki. Loolee nag ñu gis ni dëppoowul ak yoon, metti na te nag askanu Kébémer ña ngi koy jooytu. Tey ay ndaw ci jëmmi boppam ca diwaan ba ñoo daal di mànkoo sosub mbootaay nag ngir xeexa lu ni mel. Ñu ne nag faaw ñu dimbali leen bu baax a baax ngir loolee mën a dakk ci kaw it kilifa yi mën leen a gestu wutal ndaw ña am xëy. Kébémer googee dañu fay fekk ji Thierno Fall.
Kuréel gu ni mel, ndawi Kébémer yi ñoom ñoo ko taxawal ci weeru novembre gannaaw tiis yi nga xamee ni rek juddoo woon nañ ci émigration clandestine bi nga xamee ni rek lëmbe woon na fii ci département bu Kébémer.
Bari ay ndaw yu nga xam ni des nañ ci ndox mi, rawatina boo jëlee benn dëkk ba ñuy wax Mbengeen, 19 ndaw des ca ndox ma. Ci noonu ci la ay porteur ay bonne volonté nekkat ñun war nañu mën a taxaw.
Ñoom nag li leen tax a jóg mooy fexe ba dajale ndaw ñi nekk ci diiwaan gi, ñaax leen ci danger yi nga xamee ni si moo am ci mbëkk mi, waaye xiirtal leen ci ñu des ci seeni diiwaan ngir mën faa liggéey.
Toujours accompagner xale yi ba nga xamante ni bi lu mel nii amoon ci département de Kébémer dootu fi am. Accompagner leen ci ñu am accès au financement, mais accompagner leen aussi ba financement boobu buñ ci jotee tam ñu mën koo jariñoo ci manière bi nga xam ni moom mooy bi gën.
Fii ci département bu Kébémer nag bëri na lool ay potentialité yu nga xamee ni ndaw ñi buñ leen ci jàppalee mën nañ ci gis seen bopp.
Ndax tey bu ñu xoolee département Kébémer dafa ubbeeku ci océan Atlantique bi, tey foofu mën nañ fa def culture maraîchère. Au delà de ñun dëkk ci littoral bi tam dëkk ci biir ñun dooñu am suuf boo nga xam ni c'est favorable à l'agriculture. Tey mën nañ fi def mbayum noor, mais mën nañ fi sàmm aussi. Ñooñu tam yaakaar naa ku leen jàppale dinañ mën développer li nga xam ni mooy ressources naturelles yi ñu Yàlla dénk.
Ngir wane la ndawi Kébémer yi ak kuréel yu yor wàllum financement, wàllum formation professionnelle, ODELEC amaloon ab forum fii ci diwaan gi nga xamee ni rek amaloon nañ fi ay exposition ci wàllu yenn métiers yi.
Ma ngoog ñu waat rek fii ci Ndakaaru, daal di nag dem yëri koo xamante ne moom ab waykatub diine la, waaye tamit koo xamante ne xàmmee nañu ko lool ci wàllug mairie, ndax officier d'état la ca mairie bu Parcelles Assainies. Suñuy naataango nag seete ko ngir xam rek ci li mu féete, muy wàllug mairie ba ak diine ji mu féete tamit di way, naka lay fexee rek ba mën a boole yenn ni. Waaye lu mu ci mën a doon lu am solo la tam, mu ngi ci nag góorgóorlu bu baax a baax. Dañu ci ànd ak Ibou Diouf, Hamadou Ba ñoo ko seeti woon.
Di jàngkat bu ñu ràññee.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا.
Nekk itam ab officier d'état civil.
Donc, au nom de la loi et en ma qualité d'officier d'état civil, nous vous déclarons mari et femme.
Moustapha Mbengue jàng na daara ak itam jàng na l'école.
Di boole ñaar yi, boo jàngee alxuraan su école
Combat disputé avec trois victoires, Reug Reug a perdu
di continuer noonu. Yàlla dogal ba fu mu toll nii suuratu Baqara ba suuratu Naas yi Fu ñu ci joxe mën nañoo après dem université def première année, deuxième année, troisième année ba sama quatrième année ba ni ma demee aussi DEA.
Nañu dem Tiwaawoon seeti Sëñ Babacar Sy ba mu jaral jógal ñoo dem yar joo.
Ñaari yëngu-yëngu liy fësal jaar-jaaram ci wàllu sàkku xam-xam.
Ñu bëgg ko màgg aussi ci koñ boo xam ne am na daayira Tijaan ma Abdou Aziz implanté ko fa, ñu màgg ci ñooñu. Te la liggéey bu métti la parce que chaque instant tu es interpellé. Waaye nag ñu ngi essayer de pallier les deux, sunu passion mais aussi sunu liggéey.
Moustapha Mbengue di ku ñu ràññee ca Parcelles Assainies gannaaw jàng yi muy def, waaye tamit yëngu-yëngoom gannaaw officier d'état civil bi mu doon. Kookee nag ku ñu ràññee ci goxam la di Parcelles Assainies.
Moustapha Mbengue lañ koy wax, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ibou Diouf, dañuy daal di rek kon jublu ci xibaaru bitim réew yi rek ci tënk, dooree ko ca Mauritanie ak Mohamed Ould Abdelaziz bi nga xamante ne dafa woolu woon rek taskatu xabaar yi démb nag ca ngoon ca Nouakchott ngir waxtaan ak ñoom rek ci li nga xamante ne ni moom mooy xew. Ci fàttali, xam ngeen ni moom moomee 12 ci weeru mars mu nekkoon njiitu réew bu Mauritanie, moom ak yeneen 12 personnalité. Bokk na ci ñaar ñoo xamante ne ay gorom lañu ak ñaar ñoo xamante ne ay ancien premier ministre lañ, ñu tuumaal leen nag ci mbiru koppar, wàllug ger. Naka noonu di doon ay tuuma yoo xamante ne ba nëga ni moom moomu nag nekkoon njiitu réew bu Mauritanie nanguwul woon yëy yàbbi ci, waaye tamit nanguwul woon wuy ji rek fa na ko doon woolu muy ci yoon, ndax jàpp na ni loolee ñuy teg nag ci kawam dara amu ca. Afrique du Sud la ñuy wutali, foofee tamit njiit la di Cyril nag Ramaphosa, moom fi mu ne nii nag daal dinay moom it jano ak commission bi nga xamante ne nii moom mooy àtte ci wàllug guerre. Commission boobu ñu gën ko xam ci Zondo. Moom nag la ñu daal di sas atum 2018 ba tey mu defub enquête nag ci li ñu njort ni ay fraude la ak wàllum guerre jëmale ca nguur ga foofee ca Afrique du Sud, waaye tamit yore nguur ga ca anam yu mu leen neexee. Loolu it bokk na ci lu nu kaa tuumaal moom moomu di njiitu réew ma. Waaye gis nañu ne tey coow lu bari am na ci fàttali tamit moom nga xamante ne moo nekkoon njiitu réew bu Afrique du Sud, ñu gën ko xam ci Jacob Zuma, doon na koo xamante ne nag ab jege ñaaleem la. Ñuy wax tamit ni am na loo xamante ne tey jii jur na ko booy xool ci réew moomu di Afrique du Sud, muy wàllu ger googu nga xamante ne nag ñu ngi ko koy tuumaal. Niger la ñuy jeexalee xibaaru biti réew yi. Ville bu Niamey nag am na maire bu yees, Oumarou Dogari la ñu koy wax, mu nekk ab militant bu parti kujje ga, muy parti kujje googu bu Ama Amadou. Moom moomu nga xamante ne nag kon moo daal di wuutu, moo nekk kon maire ba ni ñu ko waxee bu Niamey. Mi ngi daal di rek jël raw gàddu gi gannaaw jongante bi nga xamante ne mi ngi ko doon jongante ak keneen koo xamante ne nag ma nga faree foofu ca mairie ba, keneen koo xamante ne ma nga faree ca maanaam pouvoir ba ca réew ma. Tey ji nag moo daal di kon jël raw gàddu gi ba tax ñu daal di koy teg ca bopp mairie bu Niamey, ñu gën ko xam ci Oumarou Dogari. Dañuy daal di yegsi nag ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi nag la ca gën a fës wax nañ ko sànq bokk. Xibaaru tàggat yaram yi ba tey ci tënk nag, Reug Reug nag fi mu ne nii xam ngeen ni am na ndamam bu amoon na sax daanoom laay wax, may jéggalu, daanu na nag, muy daanu bu njëkk boo xamante ne mi ngi ko am rek ci compétition MMA yooyu. Moom Reug Reug moom nag di doomi Sénégal bi, ñetti yoon nag bëri na ko, ñetti yoon mu am ci ndam, waaye tey nag dafa daal di lajj rek ci kanamu kañu naan nag Kirill Grishenko, moo nekk nag ñeenteelu doomu aadama bi nga xamante ne mi ngi doon jongante ak moom. Daanaka rek ci ay simili yu néew a néew bi ñu songoo ca la ko nag kookee di Kirill Grishenko daal di koy yóbbu ca kaw. Ma ngoog ni ngeen ko gisee noonu ci nataal yi, muy Reug Reug di rek daanu bi nga xamante ne daanu na ko, waaye jàppale ni ñetti victoire am na ko ci compétition bu mag boobu di MMA. Ñu jàll ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Hôpital Magatte Lô bu Linguère ci lakk gu métti métti na lool. Président Macky Sall, Le Quotidien ne da caa mer sax ba futt ndax càgganteeg yenn ci rëq-rëq ci wàllum yorin ñeel l'hôpital boobee. Sàkku na moom njiitu réew mi ñu leeral lépp li waral tiis wi ngir daan yi war tegu fi war. Ci conseil des ministres la ko sàkkoo démb. Ci ndaje mi, président Sall jàpp ne faw ñu xoolaat ci lu xóot système de santé di wàllum pajo kër docteur ni muy doxee ci réew mi ci bépp fànn. Nag njiitu réew mi ne faw ay daan ci manqué manqué gi, waaye faw it ak taxawu ci wàllum xel ñeel njaboot yi faatule. Sàkku na ci ministre de la Santé ak Action sociale ci blëngoog naatagom bi yore wàllu tabax ak lu jëm ci wàllu protection civile ñu def audit, càmbar gu mat sëkk ci mbooleem jumtukaayu kër docteur yi Sénégal, rawatina tabax yaak installé ak équipement yi. Ci weneen wàll, Le Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall wutal na démb l'hôpital Magatte Lô njiit lu bees, muy docteur Abibou Cissé, chirurgien dentiste, économiste de la santé. Ba fii moo nekkoon chef division maintenance hospitalière ci Direction des établissements publics de santé. Observateur ne ak ñeenti liir yi faatu ca Linguère, daan ya tàmbali na, ñaari infirmière de garde yu ñu fa affecté. Dossier bi ñeel enquête bi bu nu jébbal procureur diwaanu Louga. Serigne Mor Mbaye, psychologue clinicien, ne li xew càggante gu rëy la ca nag dugguleet ci réew mi. Xeeti jéey yu ni mel di xewee ci bërëb yoo xamante ni lañu fa yaakaaroon mooy ak wér, waaye du paatu ci anam yu ni méttee. Institution yi réew ci boppam la ñu war a faj. Mu ne sénégalais yi war a ñoom it natt peese bu baax luy responsabilité sa bos, sa digg ak sa moroom, sa bakkanu moroom, rawatina yenn yi. Mu ne du ndogalu Yàlla, càggante la, loxo doomu aadama. Soxna yi ñàkk seeni doom nag, Serigne Mor Mbaye ne ñaari naqar la ñu boole, maanaam benn jur koo xamante matul, nga amoon yaakaar yóbbu ci bërëb buñ ko matale, tiisuk faatu fekk la ca. Mu ne yooye yaay ngir seeni dëj jeex du yomb. Les Échos moom xëyee njabootug xale buñ daa woowee Cheikh Wade ci ñu faat ko ci manifester weeru mars yëfi woon. Njaboot gi jël nañ dogal yóbbu mbiri ci yoon, def ak plainte. Ña nga ca Parcelles Assainies ci Ndakaaru, jël nañu avocat ba dugal dossier bi. Yéenekaay bi ne am na njaboot yeneen nag ñoo xamante ni ñii danoo bàyyi yëf yeeg sunu borom, ña des di wéye yaakaar ci wàllu dédommagement, ndàmpaay tukkee ci état Sénégal. Wàllu politique ak mbiram parrainage, ak ëttu àtteb CEDEAO bi gis ne Sénégal dafa war a dindi loolee new doxalin. La Tribune gis ne opposition bi ci boppam moo jël revanche am ci kanamu président Macky Sall. Yéenekaay bi ne CEDEAO délai 6 fan la jox Sénégal ngir dindiwaat gi. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi ne kon bu ñu demee de kon mooy tekki ni président Macky Sall falewuñ ko ci ni war. Wotey 2019 mu ne du woon kon yu démocratique. Maître Ousmane Seye ba tey ci yéenekaay bi ne su dee loolu la CEDEAO wax, wax na lu dul sañ-sañam, jéggi nay compétence am, ndax nag mu ne ëtt bi du joxe dogal yi waroog moom sa bopp réew yi. Kon mu ne gëmul ne cour justice CEDEAO moo sàkku ci Sénégal ñu niilal mbiri parrainage. Professeur Iba Barry Camara ci yéenekaay bi di Laas ne du CEDEAO mu mën a régler mbiru parrainage, ndax dugguleet yooyu càkkuteef tukkee ci kuréel yu ni mel ci mbiri Karim Wade, Khalifa Sall. Noonee la demee woon. Misaal gi di ba ñu fi sàkkoog léegi ñu réviser procès ak Karim Wade ba sànq furaas daal di xiddeen. Professeur Iba Barry Camara ne yooyu ëtt yu mel ni CEDEAO, seen faiblesse di fanu néewee kàttan mooy seeni dogal santul jëfe. Li Quotidien ne CEDEAO li leer mooy lànk na pare ne lu teguwul ci yoon. Wàllu wér-gu-yaram, Sénégal kañeti nanu ko ci wàllum na muy xeexe coronavirus. Le Soleil moo nu ko xamal ne ginnaaw magazine Amérique bi di Foreign Policy, beneen kuréel gu àddina yépp nangul moomuk boppam di Resolve to Save Lives moo rafetlu jéego yu am solo yi Sénégal def boobaak léegi xeex coronavirus. Wàllu l'impôt, Le Témoin ne Sénégal, état bi 120 milliards lay toppee kër guñ naan Barrick Gold. Yéene kaay bi ne kër googee, ginnaaw bi mu jaayee cëram ci mine bu Massawa ca Kédougou, am ca bénéfice yu rëy rëy, daa fàtte fàtte lu fay ak l'impôt. Jamono yi nag ñu ngay guddal jël gi ci kanamu tribunal arbitral bu Paris. Yéen fii ci Ndakaaru jàpp nañ fa juróom-ñaari sekke nak njaween yu suñu rëccoon tekki, ndax 1 milliard ak genn wàll yu nu fekke ak ñoom ci ay billets noirs ñu bëggoon setal. Libération ne ay billets 50, 100 ak 500 euros la ñu fekkee ak ñoom ca kat ci weeru janvier wi nu génn rek. Koppar yu ni toll karoon nañ ko sisiroon ci Mamel ci Ndakaaru. Sud Quotidien waxtaane moom traitement ak avantage yu ñuy daggal ñi nekkoon ni jamono président, premier ministre, président conseil ak yeneen. Xaalis bu lewlaam déet, laaj bàngoog. Yéenekaay bi jox kàddu gi professeur Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bam Ndakaaru. Gis-gisam mooy du kersa, du lu xel nangu ñuy yokkal ñi am ba noppi ci réew yu nu ndóole.
Doyen Assane Gueye la woon. Ñu leen di jaajëfal mbokk yi, sant leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.